Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak mbir mu doy waar wa am ca diwaanu Ziguinchor ñeel benn gérant wu multiservice. Moom nag la ay samba booy daal di dogale, jël ci moom 16 million. Moom nag doon yëngatu saa ci mbirum yónnee ak jot la nga xamante ni moom moo di xaalis. Mbir maa ngi xew altine bi weesu waxtu 22 heures ca gare routière bu Bignona, ci jamono bi nga xamante ni mi ngi doon waaj pour ñibbi nag. Noonee ne la samba booy nag daal di lalee seen ab plan nag ngir nag amal seenub congu jëmale ko ci waaju yeneen nga xamante ni mi ngi yokki turu Y Colis. Ci saa si nag bi songu ba amee lañ ko yëgal élément wu gendarmerie bu Ziguinchor, ba itam sax ni ñu ibbi ab l'enquête, yàggul dara ñu daal di teg loxo nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di samba boy yooyee ne ñu njort ni kat ñoom ñoo sàcc xaalisu waa ji. Ñoom ñëpp nag jamono bi saa ibbi nañu ab l'enquête ci seen ndodd ngir xool ana itam nag fan leen dugal xaalis ba itam sax ñoom ñoo daal di nekk seenub ginnaaw. Mbokk yi, mbir mu doy waar wa xew ca tribunal bu grande instance bu Mbuur la ñuy ñëw ak yéen daal ñeel daal benn commerçant bu toll ci 36 ak benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi toll ci 18 at. Ñoom ñaar ñëpp daal ñeen toppee moom daal mbirum borom ñaari tur yi, ndax daal ab benn vidéo bu nga xamante ni dafa daal di viral la ñu gis nag ñoom ñaar ñu nekkoon ci di sëy. Mbir moomee nag moo daal di mujjee àgg ci kanamu àttekat ba foofee nekk ci tribunal bu Mbuur. Ñoom ñaar nag fa ñu xamante lépp daal nañ koy àddu ca kanamu àttekat ba. Waaye daal nag moom xale bu góor bi daal li ko ci itam rek ñëwaat na bu baax a baax ci ni mbiri demee, ndax neen daal moom ab commerçant la woon bu nga xamante nag dafa doon taaba taaba. Moom xale bu góor bi toll ci 18 nee daal commerçant bii di iñaan nag moo ko proposé nag ñoom ñaar ñu ànd liggéey, waaye itam sax nag jox ko ay sangat yu nga xamante nag bu ko toppee rek léegi léegi ay mbiram daal di fii jaaree ibbeeku. Waaye itam nag ndekete nag waa ji daal boobu lenn rek moo ko taxoon jóg, moo di fexe daal ba tëddee ko moom xale bu góor bii nii. Mbir mi nag daal ca kanamu àtteka ba daal itam nag lépp nu mu demee nag ñoom ñaar ñëpp képp kenn nit ñoom daal di ngay andi la nga xamante ni moo di sa ay version. Procureur nag gannaaw sax ni mu jàngatee situation bi daal li mu jàpp rek moo daal moom xale bu góor bii di NS daal dañ ko itam nag daal di influencer ngir mu dugg ci mbir mi. Waral daal nag procureur nag li mu sàkku ci xale bu góor boobu daal moo di tëj ko 2 atu kaso yu nga xamante ni daal dafay joxe rek ndàmpaayu 20,000. Beneen itam nag commerçant bi nag toll ci nag 36 daal moom itam daal procureur li mu sàkku ci moom rek moo daal nañ ko itam nag amende million bu nga xamante ni nag itam daf koy jox ki nga xamante ni moo di i ñaan, waaye itam sax nag ñu tëj ko 5 atu kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, itam nag luñ ci mën a am daal nag ci situation bi nag ñoom ñaar ñëpp seen ay avocat taxaw nañ temm nag ngir layal leen ngir nag ñu itam sax daal di wàññi la nga xamante ni moom moo di daan yu procureur daal di sàkku. Waaye daal nag la nga xamante ni moom moo di verdict bi nag ñu ngi koy xaar talaata 7 fan ci weeru octobre atum 2025 bi ñu jëm. Mbokk yi, itam nag beneen mbir daal di xew fa li nga xamante ni moom moo di ca quartier 5-5 bu Kaolack ñeel daal benn ressortissant Sierra Leone bu nga xamante ni daal nag moom mu ngi ci turu te bindu. Moom daal ne nag ab maçon la saa tollu ci 25 at. Ay samba booy ñoo ko fekk ci néegam nag sànni ci itam nag essence daal di tàngal mu tàkk jëppét. Laata tàkk-tàkk yi di sori itam nag jot nañ ci jël nag la nga xamante ni moom moo di passeport am moom xale bu góor bi ak itam sax la nga xamante ni nag moom moo di 20,000. Bi mbir yi amee itam nag jot nañ ko yëgal police ya nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci itam nag gox goxaat yooyu ne ñoo ital amal la nga xamante ni moom moo di constat bi ngir jàpp ñaari xale yu góor yooyee ne. Mbokk yi, sûreté urbaine bu commissariat bu Ndakaaru Njaay nag daan ne jàpp juróom benn ci ay xale yu góor yu nga xamante ni nag ñoom li leen toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs recel de téléphone portable. Ñoom itam daal bokkoon ci ab benn vaste réseau bu nga xamante ni daal nag nee nañ sax ñoom ñii ñu ngi nekkoon fële nga xamante ni moom moo di cité Elisabeth bu Mariste. Ñoom nag itam gannaaw sax ab information bu nga xamante ni nag jot nañ ko, ñoom waa sûreté urbaine itam daal nag ci noonee sax lañ itam nag daal di ibbi ab l'enquête ba teg loxo yenn ci ay commerçant yu nga xamante ni daal ñoom ñoo topp piste bi ba ñu itam nag mën a feeñal ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw. Luñ ci mën a jàpp daal nag bëri na ay téléphones yu nga xamante ni daal nag sàccoon nañ leen jamono bii jëlaat nañ ko ci seeni loxo. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kuréel gii daal lenn rek moo leen taxoon jóg moo daal dugg ci ay njuuj njaaj, waa jamono bi daal ñoom ñëpp jébbal nañ leen yoon. Mbokk yi, ñu doon daal di àddu nag ci benn intervention bu nga xamante ni daal nag Dafay dem nag amoon fële nga xamante ni moom moo di ca cité Mixta, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi ci turu V Keita, di ab itam nag électricien bâtiment, toll ki nag 28 at, moom daal dañ koo jàppoon démb ci talaata gi nag waxtu yi 8h30 lañ ko itam nag daal di dogale, gannaaw bi mu bëggee woon nag sàcc daal ab télévision wu jàmbur ci benn kër. Noonee itam nag la ko itam nag ab mbooloo nag daal di dogale nag jàpp ko itam saa itam nag bëggoon koo dóor dóor yi metti ba sax ni nga xamante ni nag noonee ne la itam nag takk deri daal di ñëwee fekk ci moom sax 31 ci ay cornet chanvre indien. Loole itam nag daal fekk nañ ko ci moom ak itam sax nag yeneen xeet nag jumtukaay yu nga xamante ni nag yoroon nañ ko, waaye daal nag taxul benn yoon nag mu daal di nangu ne nag loolee moom moo ko daal di moom. Moom nag jamono bii saa itam nag ñeneen saa yóbbu nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat de mbirum càcc ak nag itam jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di chanvre indien. Mbokk yi, ci itam rek beneen mbir itam rek la ñuy daal àdduna ko wax daal ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne, di nag njiital këru taskatu xabaar bii di Le Quotidien. Moom daal nag jamono bii mu ngi ca bitim réew, donte sax itam nag ñu ngi itam annoncé ab mandat d'arrêt international ci itam nag ndoddam. Daal moom jamono bi sax xamoon ne nag itam daal constitué nag benn pôle d'avocat bu nga xamante ni nag ñoom ñoo ko war a itam nag layal. Bokk nag itam daal ka nga xamante ni nag moom moo di William Bourdon ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen associé. Ñoom ñëpp daal itam nag fas yéene koo taxawu ci itam nag la nga xamante ni jamono bii moom moo ko daal di itam nag dab ci ndog ndog. Loolu la ko jàppee ak itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam. Luñ ci mën a jàpp daal nag moom Madiambal Diagne nag jamono bii doon de sax mu ngi fële nga xamante ni moom moo di ca bitim réew nag itam nag fas yéene ñëwaat Sénégal ci ni nga ko waxee sax itam nag mi ngi wut daal ay avocat yu nga xamante ni ñoom ñoo koy layal ci dossier bi nga xamante ni dañ ko daal di tudd. Moom nag donte sax am na nag benn avocat bu nga xamante ni tudd na ko ci, moom moo di Demba Ciré Bathily. Kookee daal di nag neneen sax daal di ne weddi nag ba si nag moom bokk na ci ña nga xamante ni ñoom ñooy layal ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne. Ci fàttali nag daal moom ñeneen sax ñu ngi koy tudd nag ci ab benn rapport bu nga xamante ni daal cellule nationale de traitement des informations financières distinctives ñoom ñoo koy nag daal di xaatim ci ab benn itam nag xaalis daal boo xamante ni mu ngi toll ci 20 milliards ak benn ci suñu ay koppar. Ca boobee jamono nag moom ba tey raaj ñu ngi koy xaarandi fii ci réewum Sénégal, waaye nag tànkam néewgul képp ci biir Sénégal. Njaay mbokk yi, ci itam nag mbiru ki nga xamante ni moo di Mandoumbe Diop, ñu gën koo xam ci Laminu Daaru lañ koy daal di tëjee. Moom nag démb daa ñu wër woon ko fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbu division spéciale bu cybersécurité ngir nag dégg ko daal gannaaw ay kàddu yu nga xamante ni daf ko yëkkati woon ci ab marche bu nga xamante ni nag moo fi daal di amoon ci ay nit yu nga xamante ni sax dañ doon itam nag yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Loolee itam sax moo war a nag moom mu gënoon nag itam nag daal di def ab riposte ngir nag itam nag wax ak ñooñu jëmale ci nag ay kàddu yi xaw a ñagas. Loolu nag lañ ko wóolo woon, waaye daal jamono bi ba tey daal moom mi nga xamante ni moom moo di Laminu Daaru dañ koo daal di nag placé en garde à vue. Démb nag daal ay kilifa yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi faree ci Pastef daal wala itam sax am ci nag ay ndombal tànk, ñoo ne ñu nag ngir wane seenub jàppale jëmale ko ci nga xamante ni moom moo di Laminu Daaru. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tudd ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, bala ñoo ñëw itam rek ci seen fait divers du jour, ci quelques secondes rek ñëwaat ak yéen ci seen cas social du mois. Ñi avancé nànk-nànk rek, xam nañu nag itam nag jamono bi weer bi nag moo xaw a sori. Am nañ ci itam nag yaakaar daal dina mat det. Mbokk yi, lu ci waay mën a jàpp rek jàpp ci, xam ni daal xale bu góor bi dafa war a faju ji. Numéro Wave bi daal moo di 75 525 52 16, 75 525 52 16. Orange Money bi 77 618 62 08. Mbokk yi, lu ci waay jàpp rek itam daal xam ni rek moom mi daal jamono bii di xale bi góor bi di Momar Dieng bu matee rek itam nag daañu ko yóbbu mu dem itam nag amal la nga xamante ni moom moo di opération. Mbokk yi, daañ ci ñëwaat ci njeexintal émission bi. Ñees ñëw ak yéen mbokk yi seen faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour, soxna si ñu leen tegal moom doomam dafa ñàkk bakkanam, waaye daal doomam bi mu amee bagam ba waroon jàngi daal la dugg ànd ak ay nit yu nga xamante ni finalement daal du mës a gisati doomam. Te itam sax ni nga koy annoncé ni nag doomam faatu na. Mbir yu doy waar la mbokk yi, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Mu war a toll ci 25 ans, 25 at moom la am. Waaw, doon jàng nag. Ma jóge woon Ndar nag, man waa Ndar laa, ñëw fii Dakar. Man maa fi ñëwoon doon fi liggéey ba ñoom ñu yaroo fi ba Yàlla suñu boroom def ñu màgge fi. Mu nekk tiisu metti nag ci sama xol, ndax tette naa sama doom, jàpp ci di sonn, macha Allah, di jóg ak di daanu.
Ba mu cycle primaire am ni ko suñu boroom dimbalee mu paase ko ba yegg ci cycle secondaire, Yàlla may ko bagam nag, ñu orienté ko UVS bu Géejawaay, mu waroon fa jàngi science politique. Ma lijjantee lijjanti ba ni nii, mais moom bu demee rek tuuti la fay toog daal di wàññiku, ndax rek ni ma waa xale bi commencé di jànge foofu, di jóge kër maamam di dem lycée banque islamique di jàngi, di jàngi ba ni ko Yàlla maye bagam, mu war a continuer jàngam, mënul fexe ba dem université kii bi UVS pour jàngi jàngam mi, ndax rek doon topp ay Baay Faal, doon topp ay Baay Faal ay ak yooyu. Ma ni ko yow nii nga mel lan la? Mu ni ma du dara yaay, damay faral di dem fii si daara ji. Ma ni ko daara jan ngay dem? Yow sa jàng mi nga war a suivre, war ko toppatoo, ngay jaabante ci ay daara mooy lan yow diw? Mu ni ma waa. Ma ni ko xanaa da nga bëgg fowe sa avenir wala nga yàq ko wala lan? Mu ni ma déedéet yaay, demewul noonu. Ndeke mi ngi dem ci daara benn sëriñ, mënul fexe ba dellu ginnaaw sëriñam boobu ñuy wax. Dem naa ba ci fi mu dëkk, ndax mi ngi dëkk ginnaaw ñaari boulangerie yi amu siis, ci ginnaaw ñaari boulangerie yi. Ma dem ba foofu di ko seet, fekkuma ko fa. Seeti bi ma ko jëkk seeti, ma laaj ko soxnaam, tegtal ma fa muy nekk ca gàddaay daara ja fa muy dajale taalibe yi. Ma dem fa. Ba ma fa demee, nuyante naa nuyoo jullit ak moroomam, toog waxtaan ak moom, ni ko kii dafay jàng, dama bëgg mu àggale njàngam mii, ndax loolu mooy dëgg. Lii mu nekk nii, dama bëgg mu eggale njàngam, amal ma njëriñ ëllëg. Xëy na yow sax sa njëriñ mën na ca ne, parce que Baay Faal dëgg la, waaye du ci ay yére ak yii. Mu ne ma waaw soxna si, wax nga dëgg, bu ñu jógee dinaa waxtaan ak moom, bu soobee Yàlla dina ñëw eggale njàngam. Ma ne ko waa baax na. Ma tàggoo dem. Ba ma demee gisuma benn changement, taxul sama doom changé, lu dul gën a gën a gën a dugg ci li mu nekk, gën a sànku. Ma am lu ma naqadi lool, duma ko gis guddi, duma ko gis bëccëg, mu metti ma lool. Ma toog jël lépp teg ko ci loxo Yàlla, waaye di dugg di génn di juun juun, ndax mënuma muñ loolu, ndax dafa metti nga jur sa doom mu xëy bés bëgg sànku ci sa kanam, te yow mënoo ci dara, fu ne nga dugg fa génn. Ma toogati ba mu yàgg, wax naa ak samay mbokk, ku ne wax naa, ñoom it wax nañu bay bëgg dee dara. Am beneen yoon boo xam ne dañuy waaj tam xarit, gisuma ko, gisuma ko bañ suba la tam xarit. Ma koy woo téléphone, jotuma ko, te saa yu ma ko dee woo téléphone day mel ni téléphone am dañ ko confisqué teg ko fenn. Ñeneen laay jot, ñu naan ma Bamba dafa dem boutique baak Bamba sëñ bi daf ko yónnee, Bamba dafa dem nangam, dafa doxi mission. Ma ne en kon baax na, mu metti torop. Te kooku ne ma mi ngi ci kaw. Ma toog ci buntu escalier yi, mënuma yéeg ndax naqar. Keroog sama doom bu jigéen bi moo ma ne yaay yéeg si. Ma ne ko yéeguma, yéegal nga ni diw mu wàcc ñu ñibbi. Mu ni ma déedéet yaay, il faut nga yéeg, sa doom moo fi ne, yéegal nga woo ko yaay ñu dem. Ma daa di jóg yéeg. Bi ma yéegee fëgg, ñu ubbi ma, ma nuyoo ni leen ana Xaadim Jigo. Ma fekk mu toog noonu ci saal bi, yeneen Baay Faal toog noonu ci suuf, ay jigéen nang fa woon. Ma nuyoo, ma ni ko yow looy def fii? Mu ne patt di ma xool nii. Ma ni ko looy def fii? Jógal ñu dem, jógal, da ngay jóg ñu ñibbi, nga topp sama baaraam. Mu ne ma demuma, fileeg suba dinaa ñëw. Noonu sëriñ bi yónnee ndaw ci saal bi, mu ne naa ko ñëw wuy sama doom, te mënuma ci jot. Mu mel na sax nag mujj mel ni nag jaayante doole la ak maa tay, loolu la mujj nirool. Ma ne ko man Xaadim mii moo ma indi woon, dama ñëwoon pour ñu dem, ndax sama xel dafa nekk si moom, te tey la bésu tam xarit. Xam naa ni sax nag ñun tey duñ togg moom cere, ndax la ñu war a togg yépp a ngay tege, mais sama xel moo nekk sama doom, ma ñëw di ko jël si. Mu daadee ni ma ah moom de xëy na mënoon na dem sax, waaye comme dañu am ay jàng yi, dang may may rek ba fileeg ginnaaw suba mu ñëw. Ma ne ko fileeg ginnaaw suba? Mu ni ma waa. Ma ne ko man dama bëgg ànd ak moom ñu dem.
Mu ne ma dama la ko ñaan rek. Ma ne ko ah, danga ma ko ñaan? Mu ne ma waa. Ma ne ko waa, kon baax na, waaye fii ak ginnaaw suba na ma sama doom wuy si, na ma fekk si fa ma dëkk. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa, baax na. Mu daadee ne ma moom sax dafa am ñu mu jotee loon, ndax dafa am ñu doon xeex ak moom. Lii wax na ma ko de. Ma ne ko xeex? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nag? Mu ne ma ñu xeexoo ba dem police. Ba mu amee, man sax demoon naa di ñaan ak yooyu pour mu ñëw, ba mi ngi nii ñëw na. Ma ne ko waa koy loolu sax bu amee raison pour laquelle moom daf ma war a topp. Kon man sama xel li mu doon ñaaw, ma koy ñaaw njoot, sama xol toogul, ndekete lii la. Bi ma ñibbisi di ko xaar pour mu ñëw, ma toog noonu, toog si kër gi ay fan gisuma ko. Benn bés ma toog, sama xel yëpp nekk si moom, ba sama doom bu jigéen bi ni ma yaay. Ma ne ko ah. Mu ne ma yow lan la? Ma ne ko dara, man daal sama xel mi moo jaxasoo rek te toogul. Mu ne ma sa xel toogul? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yow loo may nëbb? Ma ne ko nëbb ma la dara. Booba sama xel mi yëpp sama doom ju góor ji la nekk.
Moment boobu ndax woo nga ko téléphone, jotoo ko wala?
Léegi nag ci laa jël sama téléphone. Comme moom su ma ko mësaan rappel moi, même bu ma yorulee crédit, moom bu yorul crédit sax dina àbb téléphone woo ma ni ma yaay maa ngi ñëw, wala maa ngi béréb sàngam, wala naa ñëw bés sàngam. Léegi nag ma rappel moi que, rappel moi que ba mu yàgg, ma daal di teg sama téléphone. Léegi dama teg téléphone bi rek, matul sax 2 minutes, am ku ma woo ci benn 70 xaw ma 78, ne ma allo soxna si. Ma ne ko allo, kokka na Xaadim? Ma daal di yàkkaliku nag ndeysaan, defa ni moom la. Mu ne ma déedéet, du moom de, man la sëñ Xaadim. Ma ne ko sëñ Xaadim man kokkan la Xaadim? Xaadim looy kii nii, lan la, fan nga nekk? Mu ni ma man la, mooy bi dëkk Géejawaay.
Mooy sëriñam bi ko kiit bi ko téye.
Ñaari boulanger yi, waaw. Ma ne ko waa man léegi yow lan la? Ndax bi ma ko naan lan la, man tiit naa, parce que koo xam ne sa doom li mu nekk ci moom yëpp moom woowu la, amul ak yow benn affaire, du la woo lu dul joxoon na ma numéro am naan ma deema woo. Man nag musuma ko woo, parce que li tax musuma ko woo mooy mënul téye sama doom. Ma am naqar bi ma am, mënumaa jot ci sama doom, mënul jàngi, mënumaa wuy si, mënatul nekk ci man di soli sagat, di taxawaalu, di màjjal ay sasak weef buñ ko may wala lu mu dajale yóbbu ko. May am lu ma neex, ma am lu ma naqadi, woowu ma ko. Léegi nag moom bu ma woowee te musuma woo, dinaa tiit. Ma ne ko mais yow lan la? Mu ne ma waa soxna si xaara, daal di nakk nakkal. Ma ne ko lan laay xaar, ana Xaadim? Mu tiit ba ni ma mi ngi si biir kër gi. Ma ne ko jox ma ko mu wuyu ma, man ndayam bi ko jur maay wax ak moom, ndax booba sama xol jeex na, fees na, te man xaw ma kii lan la may doye. Mu ne ma xaaral. Ma ne ko dama bëgg xam ana sama doom. Mu ne ma sa doom nelaw na. Ma ne ko nelaw lan? Yee leen ko boog. Mu ne ma déedéet, dafa wàññiku, dafa gaañu. Ma ne ko ah? Mu ne ma waa. Ma daal di tudd Yàlla. Sama goro daw si di sama jëkkëru doom rek, ma jox ko téléphone bi, ndax man boobu mënatuma wax. Xam naa nag kooku bi mu ko laajee ak yooyu néew bi, laaj ko, mu ne ko mi ngi hôpitalu Jannatu Tuub, ay hématome yu bare ci yaramam. Te man xam naa luy hématome. Hématome mooy ay neewi neewi yoo xam ni dafa nekk ci yaram wi daal bare. Diggu ginnaawam mu mel na dañ ko cee gaañ. Waaw, boppam bi boo xoolee njañam yi am na ci presque ñaar yoo xam ne dafa dagg, mel ni lu ñu buddi. Ndax ndayam laa daan naa ko raxasal boppam, di ko diwal boppam ak yooyu. Bi mu génnee àddina ba pare, ah, dem naa ba Njaareem, parce que nee nañu tribunalu Njaareem moo coiffé Touba ak yëpp, foofu nga war a dem. Dem naa fa. Bi ma demee, ñun ñu ngi ci enquête foofu, porté naa fa plainte di xaar nag. Lii sama yitte bare na, mooy sama doom Premièrement, bëgg naa xam ci demin ban la dem. Sama doom lan la daal, ci nan la demee.
Ah, mi ngi noonu. Waaye daal xam naa ne daal damay ñaax rek jeunesse bi. Sëriñ bu njëkk ci kaw suuf mooy sa yaay ak sa papa. Mënoo am sëriñ bu raw say waajur, ndax bala kenn soxlawul ñoo la soxla. Kon bala nga bàyyi say waajur dem ci ñeneen nag, mbokk yi, nekkal ci say waajur, nga nekk ca la ñu bëgg, ba ëllëg ci biir nga di nga xam nag ba xam di nga raw say maas am déet. Man daal loolu daal moo ci sama gis-gis, waaye daal metti na trop, mbokk yi. Ah, Yàlla nag moom mooy dogal, waaye tamit daal ndaw ñi nañu yeewu xam ni kat waajur bi gën ci waajur daal mooy suñu yaay ak suñu papa. Ndax fi sëriñ boo topp am na yaay, am na papa. Te nag da nga gis ne nag moom ku fonk yaayam la, waaye tamit ku fonk am la, mbokk yi. Nag di leen masaw bu baax a baax, mbokk yi, comme ni nga ko waxee woon sànq rek, suñu fait divers, suñu cas social du mois, 800 000 mooy objectif bi nag, mbokk yi. Am nañ yaakaar ni daal dina mat ci semaine bii, ndax nag saa su nekk rek itam nag ñun yéene la ñuy wax ngir itam nag yéen tamit ngeen di itam nag mën a itam nag continuer rek di joxe ngir mu mat daal. 600 000 yi àgg nañ ko ba itam sax ñu ngi ci état bu 700 000. Ñaan Yàlla itam daal, mbokk yi, fii ak quelques jours ñu àgg 700 000, waaye dem sax nag àgg 800 000 nag ngir mën koo yóbbu. Ndax nag bile yoon nag xam naa ne daal poche yi rek ñoo xaw a sant jaax wala soo wala an moo tax, waaye sant Yàlla, ndax nag laaj daa métti, waaye nag joxe tamit moo gën a métti. Te nag franchement nag lii yombul ci itam nag diir bu gàtt ñu dajale xaalis bu toll nii. Wax dëgg fa Yàlla nag, gàccee ngalaama. Kon Yàlla mooy fay rek, Yàlla mooy fay. Ndax li may wax rek mooy lii Thiès Info lenn rek la ci am, moo di initiative bi, waaye lépp rek yéen la, mbokk yi. Kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag, ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma ci am wér daal. Waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul moo sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal.
Rein bi.
Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo ameen daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañ ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. Waaw, paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale mi métti.
Daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital, waaye paas moo tax mu demoo.
Waaw, tey jii waroon naa dem, mais fu mu toll nii paasa tax mënuma dem. Waaw, sama yaay ngi nii moom it tëdd, dafa feebar. Waaw.
Te moom mënul tëdd ndax li nga
Suukar, te moom mu tëdd ma tëdd, bu mu tëddee ma tëdd, defe naa ne dara du faju, ndax moo may jox paas. Bu jaay jee, saa jaay jee ba ñëw, ci lu muy jaay ci lay génne paas, ci la may jox ma paas. Waaw, fu mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag, fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. Waaw, man daal mu amoon ku ma dimbali daal, loolu laa mën a wax, ma jël.
Ngir nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer, waaw.
Mi ngi noonu, mbokk yi, ñu ñoo ko déggandoo. Numéro Wave bi 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 08, mbokk yi. Troisième ponk nag, mbokk yi, moo di seen yóbbalu bis bi, maanaam Ay kàddu yi nga xamante ni boroom xam-xam yi ñoo koy xaatim ngir yéen itam ngeen am ci ret, mbokk yi, ay itam nag yóbbal yu nga xamante ni dafay jëriñ loolu. Ndax am na mag mu doon wax naan ñun ñëpp bu ñu xoolee ay kàddu yu nga xamante ni daf ñuy jëriñ, amaana àdduna bi mën na fee jaaree lépp daal di defaru. Mbokk yi, tey am benn boroom xam-xam bu wax wax ju gàtt, waaye nag jaare fa am njëriñ lool. Moom nag ñu ngi koy woowee Confucius. Nee na: "L'homme qui déplace une montagne commence par déplacer les petites pierres." Xam nga montagne moom moo di ab jal joo xamante ni dangay xool ba fu sa bët yem, waaye diis gann ci xeer, diis gann ci suuf. Moom nag nee na koo xamante ni dafay déplacer montagne, fi mu commencé moo di déplacer ay xeer yu ndaw, xeer yooyu dajaloo ba nekk benn montagne. Lim la bëgg a xamal rek moo di lépp loo gis tey jii nii mu nekk lu rëy, dafa tàmbalee ci lu tuuti ci fànn yépp nag. Xam nga tey jii sama cousin Ama Thiam jékki-jékki rek yor daaram di jàng, dañ koo dóor nag ba muy bëgg a dee. Yenn saa sax mu daan daw jàng ñëw, man maa koy delloon ne ko jàngil. Xam nga kon kooku daa sonn, dañ ko maanaam dañ koo tarbiya ngir mu xam étape yooyu mu doon jàng. Ñu naan ko baasiñ mi maram, mu dem ba commencé jàng faatee, dem ba commencé jàng ba mokkal alxuraan, petit à petit la ñëw ba mën. Commerçant tey jii bi doon commencé di wër yor ay filu chargeur di jaay, yor ay écouteur di jaay, dem ba yor ay magasin, dem bay dem Chine ko ñëw, kooku jikki-jikki rek di maanaam yor ab magasin wala quincaillerie, dafa taaba taaba ba am. Kon nag mbokk yi, lu waay bëgg rek mu nekk lu rëy, mais danga koy commencé ndànk par ndànk. Gis naa fi ndeysaan ay nit yoo xamante ni ku leen roy sa àdduna jag, sa àllaaxira jag, ndax dañoo sonnal seen bopp ba am lu ñu am tey jii nii. Mais tey jii bu doon maanaam dañuy naan kat boo defee politique kat buñ la jàppee amaana dooto politique, nga ragal wala ragal ku la jàpp. Kon ñi fi nekk tey jii kon duñ fi nekk. Exemple rek laa wax, Ousmane Sonko tey jii mi premier ministre, mais bi muy politique xamoon na défi yi koy xaar, te pourtant lu ne daj na ko, mais daf ko daal di dékku nag ba tey jii nii Yàlla may ko cër bi mu am ci politique. Kon loolu tamit exemple la ci nit yu nga xamante ni dañuy maanaam làmbatu dara, ragal ni kat ba xam lii naa ci réussir am déet. Mbokk yi, am nañ ci mbégte kontaan te foo ay nekk rek ci biir réew mi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Adja su koy Diouf yaayu émission bi, ziar ko bu baax a baax, nuyu bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu. Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Ama Thiam moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal. Adja Mame Diarra Ndior moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Cissé Pape, yow itam maa ngi lay ziar. Ali Thiam sama nijaay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aminata Diop depuis Paris, Kevin Massé, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru, Alaaj Modou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Chérif Alassane Salman Haydara moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, Hadj Moussa Dia depuis Kidira, ah Alaaj Diaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mun joxal ma nuyoo bi itam nag waa Barcelona yëpp, mu joxal ma ko waa Gambie, maa ngi koy nuyu bu baax. Mbokk yi, fu waay nekk daal ci biir réew mi, xam nga nekk daal, soxna Aminata Dieng maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, di leen ziar bu baax. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.